Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi azim. Yaa himmata shaykh uhdur lana bi haazal mahdari wal ta'tufi nasratin ta'tina bi. Kon mbokk yi, daara ji del na ci daara ji, daara asaabu cheikh ci juma fan bi ci bindab Seyda Xadijatu Juuf ci xatam ci lettre misri bi xatam 38 bi. Alhamdulillah. Aljawaab tontu. Maa taadudu lan mooy limu gi, maa waqaa gi am min haysul wahdaaniyati laahi. Waaw, lu fi indi benn ak ñaar ak ñett ak ëwaloog aaxiroog saayiroog baatinoog, lu fi indi nag limu gi laa bëgg a xam. Limu gi am min haysul wahdaaniyati laahi waahidun, benn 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 kenn rek a fi nekk. Dañuy wax wahdaaniyatu ne kenn fi nekk. Wa masaroo boo seetee feeñukaay masaru laahu biir kasaalaka benn masar rek moo fi nekk ay dem ba tey. Kon laa waahidiyata loolu buñ ne kon nag kenn fi nekk waahidiya, kon xanaa kon ah rek moo fi nekk, kon waahidiya moo fi am fi. Wasaatu saatu jëmm ji laa nisbata fiya amul luñ ko mën a leeraleen, luñ mën a leeraleen ñu ne lii mooy nisbaam. Ana kon fu fi li mu di amee? Su saatu amoon nisba am, wala ñu ne waahidiya ak ahadiya, ñu ne kon nag nangam kenn rek lan mbir mi nekkee. Waaye su ana kaana ba nekk alam mbir mi kasaalika, bu dee mbir mi lii la nekkee, fala waahidiyata, waahidiyatu amul. Koo mas a dàq waahidiya, te xam nga wax naa ne waahidiya dañ ko war a dàq. Ahad sax dama wax ne ahad dañ ko war a dàq. Bu dee mbir mi amee waahidiya amu fi, ndaxte waahidiya foo ko déggee mooy ñaar ñu nekk ñu ne waahidiya. Su dee nii la amee, nii la amee, fala waahidiyata kama anal martabata fi saati, martabaab saatu léegi noonu la nekkee mooy tam martaba wa tasaxara dafay feeñ alxaqiqatayni. Kon nag booba amul ñaari martaba, ñaari fi nekk, kon ñaari xaq mooy mat, ñaari xaq moo fi nekk de manifeste mën naa nekk. Kama anal martabata fi zaati. Kon nag loolu fi ne su ñu indee ne saatu ne martaba, kon léegi soo ko waxee ñaari xaq moo bëgg a manifester almaskorate ni nga xam ne dañ ko tudd, ndax ñaari xaq mën nañ fi nekk nekk nañ bay manifester, ñu ne la leen saatu li mooy martaba. Dégg nga, almaskorate fu yow foofu moom alasi moo xamante ni iqtada dafay sàkku maa loo xam ne yu naa fi dafay dàqante alwaadata. Lii bu fi ñaari xaqiqa buñ fay manifester, kon li ne yàlla kenn la kenn, loolu dafay dàqu. Ñaar moo fay nekk de manifester, kii ne may nii, kii ne may nii, saat ne may kii, saat ne may kii. Kon li ma leen wax yàgg naa leen ko wax, saat du yàlla, martaba du yàlla, ëzal du yàlla, yooyu yëpp boo ko fi defee rek indi kii. Mbaay baa yaa ngi dégg léegi lañ laa léegi taa yoo fi indee kon nag ñaar yi manifesté ñu ne kii nang ak kii, Ñaar amu fi. Ah, lii nag kum fekkul nga ubbi buntu bii xam kenn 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 ke fi nekk, keneen amu fi, ñaar du fi am, ñett du fi am, ñeent du fi am, kenn fi nekk ca keneen ka keneen du fi nekk. Lii bañ ko dala wax ba tey moom la Misri indi nag question bi nag mi ngi nii. Kon nag boo indee saatu taxaw fële, matt ba taxaw fële, ñaari xàq di def ay manifeste de gam-gamloo. Kon nag allati la nga iqtada maa yunafi fil wahdati waxu moom su lii amee atta adu lim am na almasul xanu bu fekkee lu am na laaj gi wax limu gi am gi wax su dee lii am na limu am na. Kon nag fa innahu moom waqaa am na min haysul jam'i buñ ne jam'o ba tey xam na ci jam'o, buñ ne jam'o mooy fuñ groupe woo la wa a jame jame buñ nemee ci ñaan jam'o jam'o ba tey la xamoon am na lañ doon ne jamo ak jamo jame. Kon nag daje ak daje daje ndax loolu xam na fi. Laa min haysul wahdati du ca wahdatu ba de, wahdatu ba moom loolu moom kenn du ko waxee al jamoo ak jamoo déedéet. Maa annahu ànd ak ne moom maa sama nekk fa taadudun ak limu fil xaqiqati xaqiqa ba bu ca ne mu nekkee ci xaqiqa ba xamul limu. Kon nag nit ñi nag lim yi fi indi ana lim, ana lim yi hee tet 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 waa lii ku fekku doon nga paase ko mën ngaa jàll. Ana limu gi xaqiqaak maarifaak saatoog martabaak asalak abadak yooyu yëpp soo ko fi indi nga indi ko ay kii ñaari gam-gam loo. Kon nag foo ko déggee du ci wahdu lañ ko xëye. Maa annahu ma sama taadudun fil haqiqati haysu ana xadratul jame bi nga xamante ne ay xadratu jame ba maa taadad limut. Xadratu jame bu fa ne ay xadraat la, ñu fa ne ay pii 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 déedéet. Moo tax xadra du Yàlla. Xëy na xadraat jame maa taadat wa xadratu jame jame kasaalika. Buñ demee ca pay bi ñu ne jamo jamit limul. Ah kon nag kasaalika. Kon nag wal waahidiyatu moom itam waahidiya kasaalika moom limuwul. Kon fu limu am fu fi ñaar ak ñett amee gannaaw yëpp benn limu ci amul bu ca limu. Maa annahu maa sama taadul fil xaqiqati amul limu. Moo tax boo xamul xàqu ak xaqiqa wax naa leen ne xàqu xaqiqa bu mu dikk xaqiqa ba du nekkati xaqiqa xàqu lay doon. Léegi nag kon ndax mën na ko génne ci xàq ci xàq ci kii wa question gi boo xamante ni nag kon maa ko doon posé question li seetlu moo ko nii. Alhamdulilah ci niñ ko xamee woon liñ ko xamee rek ci borom xamal moo ñu ko xamaloon. Waaye bu ci kenn ko waxal mi ngi nii oustaz Guèye. Kon nag nii lañ ko question di ko question ana limu ana limu ana limu naan hadratu jameek hadratu jameel jameek hadratu xamsaak nangam nangam. Yow foo jëlee yooyu? Ah moo tax test bi buñ demoon maarifa ñu koy def test ni ñu koy defee ci test ci université yi kon dana bari ñu ko ñu luppe de. Kon nag nii la nekkee kasaalika alwaahidatu kasaalika wasalaam Muhammadu Misri. Léegi nag question baa nga tontu ma ko laaj ko ko mën a tontu na ko tontu. Léegi xam nga maa la ko laaj naa la ko léegi ci lu gàtt. Léegi nag question baa ngi nii ci détail. Alhamdulilah. Al aqu wa mbokk wal waladu tey doom Muhammad te yow Muhammad laa. Waaleykum salaam, Yàlla na salaam nekk ci yéen. Wa rahmatu, Yàlla na rahmatu laaw nekk ci yéen.
Wal barakatu barke yal nekk ci yéen. Yëli li ci tegee ini man dey raaytu gis naa maa katab la nga bind. Jot dégg naa sa bind question bii dégg naa ko. Wa asalu maa ngi ñaan allah yàlla an yej maha dajale xal baka sa xol xale ci moom, yàlla na yàlla dajale sa xol bi ci moom. Wa yegg si fa mu ñori xan ka ca hijaaba nafsi kiiraay nafsi, ndaxte kiiraay bakkan yi moo indi yii. Yàlla na la yàlla ñore kiiraay bakkan. Kiiraay bakkan moo fi indi yépp. Yooyu ja yi gis nga mboolem yim laaj nii fu ñuy jaar pour xam la, waaye du pour lu fa am la. Waaw, fu ñuy jaar pour xam xam nga, waaye demul nag moom dafa am. Kon nag kiiraay nafsi nag moo andi ay kiiraay ñu naan saatoo, naan kën si yaag, naan nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Yow tabla am si nga topp tabla boo dikkee da nga fa tabla benn am fa am dara am fa. Kon nag dama koy wax ngeen gën a diggaatu, yal nañu yàlla ti teggil kiiraay bakkan. Innahu moom laaxu nag wali saalika moo yore loolu. Laaxu rek moo la mën a gindi ba nga xàmme lii. Seetal liñ la wax ñun ñu dem ba ne laaxu mii nga xam ne moom nga jàpp da ko def giit. Laaxu ci bopp na ngay dem ne ko laaxu yow ci bopp nag xamal ma. Laaxu boo ko dàqul doo dem, ndax ma ko daa ndax neex naa wax. Te laaxu da ñëpp ay wut nga dikk rek yow nag man wutuma la de. Loolu neex naa wax. Fii du fii man de xam moo jëm sax. Ani ma toog bi tuuti ma teg sama tànk yaram tey damaa yaram gaaw naa tàng tey trop nag. Parce que place yi fii dafa garaaw tey nag. Dëgg dëgg yàlla. Sa të të të. Kon nag walay sala naa amuñ ilaa rajaa lu mooy yaakaar, rajaa woo lu mooy yaakaar laa ko laa. Ñun amuñ dara de lu yaakaar. Yaakaar moomu nag moom la ñuy topp, yaakaar ne mooy nangam, yaakaar ne mooy nangam, ñun yaakaar lañ am. Waaye yaakaar yooyu nañ ko yàqee buñ bëgg a dem ci yàlla. Fa cëg na nga dëgërloo bi laay ci laaw, dëgërloo laaw. Waa tamit nga sukkandikoo ale ci laaw. Loolu laa la sant. Fii moom pour nga bëgg a xam tontu yooyu ak ni mu doxee, da ngay dëgërloo laahu, sukkandikoo laahu. Génneel waxruj minal xalqi jami'an wal asar faltallu ma la saahu daaxu sar nasiatan toxu nekk wax yettu yi kulal murida. Boo demee ci bàyyi bu muy laay biir Omar ibn Malik loolu la ko wax, waxruj minal xalqi jami'an wal asar, génn ci mbindeef seen jëf yëpp, waltallu ma la. Kon nag fasiq bi laay wax tamit ali dëgërul yàlla ci yàlla sukkandikoo xama noo ko defee. Xaddamintu warlu naa lakka ña la allah ci yàlla alfata ataam, maa la warlu ne da nga am ci yàlla fëtu taam fël bu bi gu ma sëkk sëkk sëkk, wal maarifata ak xàmme. Gis nga yooyu nga doon wax ay xasaat ay boo ko xamee fo ngay jëlee maarifa. Fotu nag mooy ba nga xàggee ci nga xam ne moo la taxoon jox foofu mooy fotu. Fotu bunt yi dañoo bëri, hijaab yi dañoo bëri, ngay ubbi par benn ba agsi. Kon nag hijaab yam fa ngay xàmmee ne waaw hijaab bii bunt bii moom pour ma jaar pour ma traverse ko nan laa war a doxalee fii. Moo tax fii nga am nga mën koo traversé te saa gid kenn gidewu la mun ta nekk. Bàyyi ñes ne moo tax mu ne bu la neexee boo tarbiyaagul bul ut sëriñ, waaye keroog boo tarbiya am fànnaaw nen nag sëriñ war na ci yow. Ba nem ci sir akbar la laa budda min cheikhin waasilin aarifin yaxruju min bari tam soona xamaa ila musaadatil asar. Foofu nag mënut a ñàkk, waaye nit ñi ndax dañ ko uti. Ku tarbiya rek yow boo paree moom pare nga ci yow, aka des lu bëri. Kon nag yow nag xam nga question bi ki ko laaj am na lu ko yëngal. Xam te ki Kon mel ne kon xamaguroon fëtu ak wuso ak kile. Maa la warlul alalaay alfata ak taam wal maarifata ak xàmmeeku dama nan garant maa la ko garantoo bi xawlillaahi ci kàttanu Yàlla wa pexe Yàlla, maa la garantal ci Yàlla ne da nga am fëtu ak maarifa. Laa yetaqalafu du uti wax la loo xam ne amul, li ma la wax moom du ñàkk a am. Wala yax faa umpul xale ka ci yow Muhammad Misri anal fata na ko xubbe nekk ci loo kenn bii di ci loxob laaxu la nekk. Foo nag moom fa lay fi garaawe, kenn mën laa ubbi lu mooy laaxu moo la mën a ubbil. Ndaxte dafa am bunt boo xam ne ay caabi la, waaye mboolem xaqaayiqi benn bu ne xam na caabi. Caabi yooyu nag jotewuñu caabi laaxu ba dara. Boo dikkee sa caabi yooyu bu ñu la ubbilee di la ubbil ba nga dikki te caabi laaxu ubbilu la, du dog dog du doo ubbeeku. Ndaxte seetal de, su yonent amoon wala wëlu yu am nga am mu ubbil la, ndax ñett amu fi, loolu xàqu dina ko, loolu laaxu dana ko nangu? Déedéet, lu ko nangu mukk. Moo tax na bul yaakaar ne wala yaxfa alayka anal fata bi yadihi, dégg nga, wa umpul ne, umpul la ne moom mooy yore caabi ubbi. Wa kullu shay'in, lépp luy shay'u xendahoo falaahu bi miqdaarin, ma nga ca niveau ba ko Yàlla teg. Lépp loo gis rek xam na niveau. Kon nag moo tax wilaaya ay degré degré la, loo mën a dem rek am na ay degré degré. Lépp loo nag moom xam na niveau yi. Moo tax soo réglé ko ñeenti niveau yi gën a kawe ci moo demee ca sirul akbar, mu ne xaarif la may mujj a dajeet mooy xasamatu ak kibriyaaw ak asamiya. Dangay dàqa dàqa ba ne man pare naa, deet Yàlla moom man yaa mën laa dàqal sa bopp ba dem ci moom. Moom kay moo lay ubbil, amul ku la mën a ubbil ku moom, du ab yonent, du ab wali, du ab xalifa. Waaye léegi nag ñooñu da nga leen dàq, loolu neex naa dàq. Ah, lu jiitu suñ jotaay bii mas ngaa di ko wax ne nañ dàq yooyu. Ah, te pourtant mi ngi nii wax nañ ko, ñun kay ñoo ci kii rek mi ngi nii dàq yooyu boo ko dàqul doo dem de. Nekk naan damay yonent kay, man kay maa ngi ci gannaaw yonent, gannaaw yi gannaaw ci nga nekk, demal gannaaw Yàlla, gannaaw Yàlla, gannaaw Yàlla, man de gannaaw Yàlla xamal lu fa nekkati. Kon nag lii laa bëgg a xam ne bindab Xadi Juuf bii de tey baax na. Damaa bëgg nag lii nag lii moo may gën a moo ñu gën a dimbale suñ dërsu bi. Lépp loo xam ne wax nañ ko, bul foog ne kenn mën na laa jaarale fenn lu mooy dangaa dem ci laaxu rek. Feeg réglé woo sa digganteeg laaxu ba kenn du ca bokk, ndey bokk ca, baay bokk ca, sëriñ bokk ca, wali bokk ca, xalifa bokk ca, kenn bokk ca. Yow li nga wax sama digganteeg Yàlla booba nag boo ci demee nag sa diggante Yàlla kenn du fa jaar. Wala ya fa alayka kon nag anal fata bi yadihi ca loxo laahu nekk, wa kullu shay'in indahu bi miqdaaril ja'alana, yal na def ñu allahu Yàlla aw ba waa ma ñuy ay bunt nag, loolu yal na Yàlla def ñu ñuy bunt. Bunt moom am na moom, buntab Yàlla moom Yàlla na fut na ay yoon yokk ne Yàlla nañu Yàlla boole ñu def ca ñu bokk ca bunt yi cay bàyyi ñes rafet ak rafet kaddu. Misri wax tuddul kenn, waaye ki may waxat moom misri tuddul kenn, waaye wax na am na ko koy tontu, ko koy tontu ko nag moom moo ne ja'alna lahu abwaaban la ko. Laakin waaye nag autre ki bàyyil al amra mbir ma bi yadihi ci loxob laaxu ba. Mbir mi ngay laaj nii bul ko laaj kenn, teg ko ci loxol yëddub laaxu bi. Xam nag laaxu yëddoom ba rek laa xamul moom. Mbir mi xam nga boo gisee mbir mi foo toll da ngay nekkaat. Xam nga léegi wax ko ci bàyyi ko ci laaxu yëddu laaxu ba. Autre bàyyil al amra bi yadihi ci yëddoom ba. Dégg nga de. Waaw, lii photo bii boo demul ba xam lëw yëddu laay. C'est fële def ko yëddu mufrad, xam nga yëddu gële yëddu laay mu dikkaa bal yaddaahu moom soo sataane ñaari loxo ya. Fële moom ñaari loxo la, fële benn loxo la.
Léegi nag ñaari loxo yi laa koy bàyyi wala benn loxo bi laa koy bàyyi ba tey. Xam nga léegi dafa soxla gi nit ñi daañu dugg ci bunt bi duñ xam ne kii luy laaxu yëdoom ba. Bu la neex nga tuddee ko yëdullaahi, bu la neex nga tuddee ko xablullaahi, bu la neex nga tuddee ko da nga maam ay turi tur yu dul jeex, waaye benn tur la rek. Kon nag xam nga lu ma la sant, autre bàyyil al amra mbir ma biir di ci moom foo moom laaw alfaayilu mooy jëfkat bi xaqiiqatan ci dëgg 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 moom dong moo jëf. Wama jaasan ak pays nattali bii ñu nekkit bul foog ne kenn mën naa tabax wala kenn mën naa toj wala kenn mën naa taxawal ci pays na jaas ma jaas bii. Moom buñ nekkee ci xaqiiqa moom mooy jëfkat bi, buñ nekkee ci biti it na ma jaas bi moom mooy jëfkat bi. Ah lii fekk àggulu fii xam nga moo tax fatu. Ah kon nag nii ama baax na. Ah kon nag wama jaasa na am fatahu bi naa lana ñeen ñu baaban buntu baabu dalalati buntab tegtal. Téere bi mu mbind ni ñun nag ubbil nañu buntab tegtal. Ma ne nag nii ngay def, nii ngay def, loolu noonu mu xamal nañu ko. Waaye mbir mi nag ci loo xam ne nekk de. Yàlla loo dégg xamul jaamu Yàlla bu Yàlla dégg xamalal gaa yi fan nga la ñuy jaar pour def si. Am na ñu mën a am nag xam ne boo jaaree fii boo jaaree faa. Mbir mi nag Yàllaa ko yore xaqiqatan wa majaasan. Ah naam fataxala naa baaba dalalati alayhi bunta fu ñuy mën a tegtal nga mën caa jaar xam ne fii ngay jaar delluwaat ca laaw. Loolu moom jox nañu ko, ubbil nañu ko, Yàlla nañu koy ubbil ñu ñëpp. Wala xawla amul pexe ku ko am ci ñun, wala quwwata amul kam kattan du ab yonent awali illa billahi lu may laaw fa la pexe nekk fa la kattan nekk. Kon nag mi waaye fànnaaw bii nii man nga ko am ci beneen pays bu dul kër gii nii. Waaye ma ne nañ xam ne na ma ne ta ma ne bëgg lu yomb daal ñun rey nañu rek bëgg lu yomb. Baay Ñas ci boppam nee na ñun du man duma ci dara, Yàlla ubbil na rek bul tab tegtal, waaye amul kam pexe amul kam kattan ilaa billahi. Ñun nag ba ñu Yàlla joxee buntab tegtal falaa nabxal duñ nay xaale ka ci yow pour war laa waxal lañ la war a waxal nayu ma ci. Gis nga boo déggee taalibe yàgg ci yëf ah ci moom la, waaye alalu Yàlla yi koo xamante ni dégg nga maam àgg na ci Yàlla rek Yàlla na ko joxal diw. Gis nga moo tax foo demee rek ñoom na pay boo waxee joxal diw joxal diw bul jox diw bul jox diw. Booba nag bi ca seet dañuy wax moo tax ñu tudde ko borom may goo xam ne may rabbaaniye la. Rabbaaniye na muy mayee mooy ku yelloo cër ba jox ko, ku yelloowul cër ba waxuma koo bëgg de, du sa ndey du sa baay du sa mbokk du sa xarit, seetal ka yelloo cër ba rek joxal ma ko. Kon nag ñun de falaa nabxal alayka wala ala xayrika nabuñ ci kur yow bi ak kur yow yow kur yow nañu ci kenn. Yaa xam fu mën a dëkk ci kaw suuf, yaa xam foo mën a dem, nayuma ci alal Yàlla ji de. Moo tax yonent bi wa maa huwa alal xaybi bi daniin, Yàlla naa yonent bi nayu ci xaybu de. Xaybu mooy dénkaan yi, yonent bi nayu ca de. Boo dikkee noo war a jëlee may gi ñu ne mun a jëlal. Moo tax Babacar ma njëkk a dikk mun a ak ci jëlal. Kon nag falaa nabxal alayka wala ala xayrika biha ci diktal wa kawnuka nekk nga nekk nag fii qurbatin ci tumaranke. Xam nga léegi ku bàyyi këram nekkoon di kilifa lool, nekkoon ci ay taalibe ñu lay raamal, nga dikk tey ci digg Medina nekk tumaranke. Mu ne ko nekk nga nekk na fi qurbatin xan ahli ca njaboot ga wala awtaani ak dëkk sa dëkk ba. Li nga nekk ci tumaranke gisoo sa njaboot gisoo sa waa dëkk, ah ibtiqaa àndax sàkku nag li saatu laay li tax ngay def li saatu laay ngay wuut laaw saatom ba moo la tax a def lii ni yow misri nga wàcc sa dëkk ba ak sa njaboot ga pour saatu laay. Xam nag Man misri saatulaay bu ut man wut si sëriñ, ut si wut kenn, xanaa di seet saatulaay moom gën a jaaxal ci li muy ut nag. Ibtiqaa andi saatulaay tabaaraka wa taala. Billahi li ma la wax, billahi li ma leen wax, su fekkente ni mënoon nañu wax li ñu wax li ngeen xam ne waaye xam nga ne lii ku ko mën a wax. Misri wutu sëriñ de, wutu tariq, uti fayda, ibtiqaa an li saat lay tabaraka wa taala. Laysa laka amuloo xaradun benn xaajo fii ma sibaaxaa lu dul saatu ba. Yow xamuloo soxla ci dara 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 lu may saatu lay nga soxla. Faasa lii nga xam nag yow misri fatun mooy fatu. Wax dëgg de, saat laay boo ca àggee foofa nag, faasa lii wocc say dëkk, soxla xoo dara, xaalaatoo dara, dara taxulaa jóg lu may saat laaw. Faasa lii fatu mooy fatu, lii mooy ubbeeku. Eey waay gaay ba àddina bi na may déglu waay. Kon fatu ndax yomb na lii nag. Kon sa ay muqaddami ay cambi cambaat jaar sa diggante, waxuma sax boo fi bàyyee ab yonente ka bu li yoo ko xalifa doo dem, saatu laay moo la tax a jóg. Kon lii ndax nit ñi yëngatu, ndax est-ce que nit ñi duggagoon ci faydu, duggagoon ci faydu? Déedéet. Misri mii nag dañ war a ñun nag seen royteef a ngi nii. Misri royteef la li mu def nii. Kon nag yow li tax nga dikk fii tumaranke bàyyi sa dëkk pour sàkku saatoob laahu ko. Saatoob laahu mooy kan? Mooy tabaaraka wa taala. Cey laysa laka amuloo xarun fii ma siwaaha, yow sox xam naa amul soxla moom. Faasa lii nga xam nag fatun, ah dégg nga, lii mooy fatu. Ah fa man képp koo xamante ni wafaqahu may na ko saas allahu yàlla li xaasaa ci lii li nga am nii, ku yàlla may saas am ko, nga jóg jëm ca saatu ba soxla ko dara, ku ko yàlla may li ngay def nii misri, ku ko yàlla may fal yahma dina sant allah yàlla kasiran. Boobaa doo waxati jërëjëf yi. Xam nga fii bu fi agsee, xam nga gisoo fi bàyyi ay leen saatu ngay waxat, boo waxal nag alhamdulilah. Ah moo tax képp koo xamee ne échec li ngay xamee ne képp ku ne jërëjëf rek yaa ngi échec nga, yow bokkaloo ci pays bi. Misri fi mu dikkee ba mu demee ba dem te saatu rek ko moo ko tax a jóg. Yow nag li nga am nii boo ko amee mooy fatu ko yàlla may lii, ku yàlla may lii. Faman wafaqahu Allahu li haasa falyahmadillah kasiran, na sant yàlla bare bare bare. Kon mbokk yi, la ma leen wax ne bàyyi leen jërëjëf jërëjëf ji, dama leen ko waxee pour dëgg dëgg laayi biir, ndaxte taayoo ko defee rek xaw nga ko ci saatu, ndaxte jërëjëf ñi ngi waxtaan waa marta ba. Xam nga jëf fu jëf amee, fan mooy jëf amee? Du mooy fii fi marta ba taxaw. Kon ñun saatu ta ca lañ seen jëli ñëpp nga dexa taxaw fii taat naan jërëjëfee jërëjëf, ku wax la jërëjëf fii bàyyi ñett na waxal alhamdulilah ñetti yoon ñetti yoon. Ah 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 kon nag fal yahmad, yow ku yàlla may lii, fal yahmadi na sant ala yàlla kasiran. Walaysa alayka dara watu dara waru la yow ila an taqifa, lu may nga taxaw rek bil baabi ca buntab saatu ba rek moo la war léegi. Taxaw tem amatoo foo jëmati. Lii ama du xoolu ndaka dugg na xaaral maliki, dégg nga, ci buur ba nga dugg nag. Imma duxoolu alal maliki wala xalaa wala alayya fa salika loolu bi yëddi yi. Léegi nag ba wala ba nga dikkee ba ci bunt bi, nga dikk ba ci bunt bi, dugg gi ca buur ba nag, man loola man naa laa indiwaal ba nga xamante léegi salle d'audience baa ngi nii. Léegi nag pour nga dugg nag ca président nag àgg ca buur ba, loolu nag sama yoon nekkati ci. Loolu la wax, ndax wax ji il faut ama duxulu alal malik a la alayha warut ma man fa saalika dugg ci buur ba bi yëddi yi. Xam nga léegi boo dikkee amee audience, man ngaa ba ñëw ba ca salle d'attente, Fekk na ba ngay ñëwat ca audience ba ñu la mayee audience, am na lu xew lu président yi mu doon ci yow, te duñ la wax ne bu dikk salle, dikk ci salle d'attente, bu wuy si. Ñu bàyyi la ba nga dikk salle d'attente, chef protocole dikk na président ne doo ko mën a gis tey. Loolu du am, ndax beneen yoon doo amaat, doo ko gisaat. Kon nag nitu Yàlla yi mën na laa puus ba nga dikk de, bàyyi ko xam ne mi ngi nii de. Man nag dikk bunt bi mën naa laa tegtal ba nga dikk bunt bi ne jaar fii ba nga dikk toog. Boo dugg ca buur ba nag laa alaya fa salika biir di ci loxoom boobu ixtiyaar yi ak tànnam, moom mooy seet nag naan na xagsi wala bu mu xagsi. Man nag mën naa laa tegtal ba nga dikk rek ma daal di indi. Gis nga saatu mii, saatu moomee, saatu lii la man nag mënut leen loolu. Kon sa naa ko teg foofu, waaw naa ko tëj parce que leen li nit ñi xam nga nit ñi dañ ba tey seen ngëm Yàlla gi ak seen werante ak seen bakkan bi moo leen may ñu mën a gëm li may wax li war te mi ngi nii. Lu sera bu leen foog ne tey lañ ko wax de, lii nii ba nga koy bind bàyyi ñuy dund, ñuy dund, mu posé ko question bi, mu tontu ko question bi, question bii misiré ko tontu laaj li ma leen laaj yu garaaw yi, luy Yàlla fu muy limoo, fuy saatu yaa, fuy xaadada, fu yooyu, bàyyi tontu ko tontu bii nag. Loola bañ koy tontu kon lii ndax ak xam-xam bi nekkul du démb. Waaw, kon bu ma dikkee teg ko tey leeral ko ku kon ndimbal laa war a def. Waaye nag waruma jàpp ne ñu nag kenn ku jàpp nag ne muqaddam mooy nekku la nag oustaz Gueye da ko déglu. Ah, ku ko billaahi wallaahi tàllaay, képp koo xam ne ci na nga ko bañ ngaa déglu lii doo mën a agsi fii mukk. Nga des ci njaam nag, njaam boo xamante bu ëllëgee perte nga ci tegee. Mi ngi nii de, man naa laa teg, Yàlla def na ay bunt nag. Ah, waxul ne man ca bunt Yàlla, waaye def na ay bunt. Ah, léegi nag tegtal gi mën naa ko, waaye nag dugg ci bunt, dugg ca ñu nga àgg ca bureau buur bi moom, kookoom nekkul sama loxo nag, ci loxoom la nekk ci toonam. Laakin waaye isaa raqabt, soo bàyyee xel, mi ngi koy tegtal de, soo defee muraqaba mooy nga bàyyi am na kayo bi baadi, soo bàyyee xel ne man de maa ngi taxaw fi ma taxaw fi muy bunt bi, ah woo bay na yëdd yi maa ngi taxaw ci kanam buur bi, laabudda mënta ñàkk an yetta jaddada ba bees la kaña la nasaatun cawarte xalbin. Soo jàppee ne maa ngi nii taxaw ci mutab laaw, maa ngi nii taxaw ci kanam laaw, dafa am nag beesal gu mooy tëj di cawartaa, da ngay gën a sawarat. Xam nga ba léegi boo ñaanoo audience nga xayee sa dëkk dikk daan ñu dikk ñu dugg salle de tente, salle de tente ñu bàyyi nga xam léegi ñu dugg léegi dugg ci buur boo ci des, yaa ngi taxaw ci kanam, xam nga da ngay gën a sawaraat. Mu ne nag soo defee nii nga bàyyi xel ne yaa ngi taxaw ci buntam ba, yaa ngi ca kanam ci diggante ñaar loxoom ya, ah da ngay gën a beesalaat cawarte nasaatun qalbin. Su ko defee yat ko day dugg làkk ñel al isna ndigal minal xadrat ci pay ba. Gis nga nag ba nga dikkee foofu nag ba cawarte ko dugg la nga sawar, nga xam ne yaa ngi ñami ñami, ndax léegi tey màgg, léegi tey màgg. Léegi nag ndigal day dikk, te kat ndigal loolu du kenn bàyyi ko fa dikk fii déedéet. Ah, ndigal day dikk minal xadrat bi waasitati ca intermédiaire ma, moom ndigal ba, ndigalu moo nekk waasita. Wal amru mbir mi xaribun dafa jege. Mbir ma nag maa ngi la koy wax waaye jege na lool. Kon nag forobuma tajadada bari na beesoo fi asraxin lu gën a gaaw min tarfati aynin. Bees am na bees yu lay dugg yoo gën a gaaw xëfa xippi ba nga di nga xam ne bëgg a jige xàgg rek moo ci def, mën naa dikk loo gën a gaaw xëfa xippi. Wallaahu Yàlla almu'inu mooy ki lay dimbale nag, amul ku la mën a dimbale foofu nag, laaw rek moo lay dimbale. Moo tax foofale gis nga ki nga xam ne mooy saatu ba mu la xëccee, am na ki nga xam ne mooy borom ndigal la, ba lu joxe ndigal loola man laa gis ki joxe ndigal nag. Foofa nag nga yëg nag sa xol bi cawarte dugg ci.
Nga gën a beesaat lu gën a gaaw kafa xippi. Yàlla nag moo lay gën a dégg nga loolu mooy nga daal di yëgu loolu mooy yaa ngi ci audience boo xam ne yow gisuloo bureau, gisuloo taabal, gisuloo buur, gisuloo bummi, gisuloo dara, lu mooy saatan fi saatin rek. Wallaahu Yàlla almu'inu moo lay dimbalee ba nga agsi ci boobu. Waa ma sifaatu naka melokaanam ya nag, xam nga léegi da koo wax ci laaw waxu melokaanam ya. Wa kalaamul arifina wax yu ñi xam Yàlla fi saalika majaali wax ñi xaarifi di wax ci ay mel, ndaxte buur moom dafa yore ay jikko jikko jikko, benn buur la waaye ay meloy melo. Jikkoy buur nag xaarifi ne wax nañ ci saalikal majaal, xaarifi ne wax nañ ci. Xaarif bu nekk nag la nga mos ngay wax. Wa kàllaama xayrihim waxuñu ñoom kullu xaasa képp ci loolu xasanu def la faqi man ca wax nga xamante ni yar ko dama ngay jëng ilay jëm ci ñoom. Dégg bàyyi li wax, bàyyi li waxam. Mboolem xaarifi ne yi kenn ku nekk wax nga ca melo Yàlla ya. Yow may wax ca melo Yàlla, taalibe dikk dikk, taalibe dikk ñoom de sa taalibe. Wax ji dafa wax, wax ña ngay wax ci Yàlla dafa rafet ci ñoom. Ñu foog ne nag suñ sëriñ moo nekk ci dënd yi. Dégg nga de, moo tax melokaan Yàlla dafa yaatu jëmm ba mu nekkee melokaan yi nag man ngaa daje kër mu ne Yàlla mooy nii, Yàlla mooy naa, Yàlla mooy nii, Yàlla mooy naa. Waaye xam nga ñun li gën nekk musiba ci ñun ci fii ci suñ pays bi, nit ñi waxtaane muy Yàlla, bakkan la ñuy waxtaane. Da ngay seetlu mëccoob bu dem ba léegi weddi na àllaaxira am na àllaaxira. Léegi luñ jàpp fii lañ nekk. Léegi bu xam ma xaarif bi bu dee room yi nag ki nga xam ne mooy njiitu xaarif yi yëpp ñu def ko mooy tijjee buuru màkk, buuru màkk léegi. Ñii mooy bii mooy buuru Sordani, bii mooy buuru kii mooy buur, mooy président Amérique léegi. Président Amérique buy dem de kii da nga am ko yow sa tëjee bu paree foo la ñibbi. Loolu seetal bakkan moo la gëm loolu. Loolu kéeféer mën na ko paase. Waaye soo mën a doxal nit ñi ci Yàlla doo leen bàyyi. Tëjali mënoo koo wax. Tëjali fa mu génnee xamuloo ko. Tëjali du génnee ci Yàlla. Tëjali Yàlla xamul tëjali. Dégg jàng nañ ko démb. Léegi nag soo fekkante yow dégg da ngaa xam da ngaa war a bàyyi nit ñi tëjali. Mbaam fu mu bàyyi ko yàgg moom yéen a bokk fu ngeen bàyyi ko. Ah waaw, yàgg indi fi yéen a bokk fu ngeen bàyyi ko. Ah wa ma min dabbatin fil ardi wala taa'irun yatiiru bi janaahihi illaa umamun amsaalukum. Amul loo xamante ni luy mu ngi dox tànkam soo di dox muy melentaan mooy daabatu ak ñay. Amul lu fiy dox, amul luy naaw muy picc ak ndóbin ak la mu liggéey lu mooy nation la yéen a bokk benn baay. Léegi nag ngeen boo yow nga waxuloo ca baay boobu ak nañ génne ca baay ba, lu tax baay bi jur la ngay nit, baay bi mu baay bi jur la kële muy mbaam, yow loolu nga waroon toppatoo. Waaye nga dikk nag de toppatoo da nga am buñ fi bàyyi ko ñun kay ah yow boo tëjalee yaay nekk buuru nangam. Ah waaye ndaw tardement bu rëy. Ah mi ngi nii de gars yi damaa bëgg, mi ngi nii de page 39 bi ci misri ci la nekk nii, ci lettre misri bii. Ku ko bëgg mi ngi nii, boo dikkee ñun jaayuñ ko, weccee ko dara. Yow daal boo dikkee yaay dem ci imprimerie bi ñu yaa ko yóbbu ci photocopie, photocopie la ko. Soo bëggee kele bi ñu jox la nga déglu, soo bëgg nag bu la neexee dem. Kon nag waxi xaarif yi ni ñun waxuñ loolu. Wakkaala moom xayru dégg nga, wakkaala kullu xaasa xasanun fi xaqi man kaana ilayhi rakana yarkunu ilayhi. Xaarif yi ni njëkk ya wax nañoo léeboo lippoon ñaata walim ay téere yu dul jeex. Amaa nahnu naka ñun ñii nag tey fii ma toll man Ibrahima Niass ñun fallaahu laahu faqat dong ñun laahu lay wax laa mat looba amul ku ñuy sàkkoote wala musaada amul ku ñuy janoon illa laax lu mooy laaxu ñun. Ña doon wax nañ wax naan fii laa faala, waaye ñun ñii amuñ ku ñuy waxat, ku ñuy sàkko, ku ñuy janoot mësët biñ mët, ndax laahu fii mooy laahu mësët la.
Mësët mooy mësët bi nga xam ne mooy mësët la, mësët xàq bi, mësët bi ñun lañu waxat ñun fallaahu faqat laa matlooba wala musaada ilallaahu wala dégg nga taxtaaju moom nag aajuwul ila talabi wala taftisi. Yàlla boo ko bëgg wut jar wuti, Yàlla jarul wuti. Maa ngi wut Yàlla, wuti Yàlla, demal wuti. Xam nga léegi ñun booy tarbi ñu ngay wuti Yàlla, demal wuti yonent bi, demal wuti waay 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 ndaw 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 loolu de ba mi ngi nii de, bàyyi ñu ko wax de, ñun tarbiya yooyu ñoo ko tarbiya, waaye bàyyi ñu ko ñun nay waxi gaa yi boo ko def jox ama nahnu fa law fa qad laa matloba wala musaada ilallaha wala taxtaaju ila talabin wala taftis. Yàlla nag soxla ku koy wut ak ku koy liñbëtu. Xam nga tànk yaa ngi liñbëtu, waaw moom dafa weex wala tax dafa ñuul wala moom féete la kaw wala asamaan la, xam nga doo mën a xam. Kon Yàlla soxla ci loolu dara, bàyyi ko wax de wala taxtaaju ila talabi wala taftis. Wala dara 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 déedéet. Innama taxtaaju soxlawut ilaa taftiisi xan wujoodika, soxlawul lu mooy ilaa tafsir ilaa taftiisi xan wujoodika. Yow xam nga lu mu soxla tafti goo nag du mu bu sin buur bi maanaa nga effacé sa nekk gi lim soxla, bul ko liñ bëtu, tasaareel sa nekk gi. Yow loolu la Yàlla soxla pour nga mën kaj koy laa wala innama taxtaaju ila taftisi xan wujoodik xàllak, ndax yow saam bi yow ndax xam nga loolu nga war a laaj bopp. Toppatool ba toppatoo ba xam ndax man war, ndax man gannaaw laaw moo am, ndax man war naa mën a xam. Gannaaw kon manumaa xam, kon lu tax ma taxaw fi ne xam naa. Moo tax na fii, moo tax na Ibrahima ba mu jëlee ba mu tojee këram yëpp fii nag, yow nga toog nag waaw gannaaw nga ne dara am fi moom doo nga am, man nag gannaaw man kon war naa toppatoo, waaw kon fu ma jaar ba am man. Fii nag balaa nga ko rey nag foofu moom dangay toog rek, xam nga nooy def, bàyyi wut, xam nga nooy def ne pat foofu lañ lay fekk nag ne lay demet nga jeex tàkk, waaye mën laa jeexal sa bopp. Ah kon nag xalaka wujoodun maa wujoodi yi, loolu nga war a toppatoo yow, ndax waaw man ndax am naa am ak amam gi. Kon nag maa wujoodi yi wujoodun, ndax am na beneen am bu fi am, loolu nga war a laaj. Gi nga fii boo fi taxawee question bii moom nga war a taxaw ci tax question bii. Waaw bi ma ne man dara amul, laahu rek moo am. Waaw léegi gannaaw moom doo nga am, man danaa ndax danaa am? Nga ne déedéet. Gis nga fii ngay commencé dàqaat, ndax gannaaw moom rek am, ndax ab yonent dina am? Déedéet. Nga waaw ndax ab wali dina am? Déedéet. Ndax ab xalifa war na fi am? Déedéet. Waaw ku fi anam, waaye kenn waru fi am, waaye kenn fi am rek. Foofu nag doo ko wax si làmmiñ. Kon boo toogee ba ne man maay li Yàlla sax, booye boo xam ne yow xamula fanaaw man maay, kon ñaar am na fi. Fan fanaw ma jóg njëkk yi, ma jóg njëkk yi ñooy toog di wax loolu, waaye fanaaw tey passé na loolu. Da ngay toog yow yaay toog di taw ji su àll, yaay laaj sa bopp ba xam gis na sa bopp amoo fi, nga jeex tàkk nag. Xalaka maa wujoodi yi wujoodun, wax laka ndax am na maa kudrati yi kudrat, waaw ndax dooleem nga sax am naa dooleem ànd ak dooleem gi? Déedéet. Wax laka maa xayaati xayaat, waaw ndax man ndax am naa dund ak dundam gi. Moo tax tawilu xayaat, ah xayaatu wamaa dumta feeg yaa ngi sax taraa di sax li na fi sa bopp say an, feeg yaa ngi gisal sa bopp dara, nga gis sa am gi, gis sa kàttan gi, gis sa dund gi, say an mi maa sukkira feeg yaa ngi li ma la tuddal foo ci gis Fa anta yow fii na min xaflati, xamuloo lu xew. Taa yoo gisale sa bopp kenn ci yooyu dara, sama sëriñ sax tànk yaa ngi ko fex doo dem. Wax bàyyi moo bàyyi ko wax du as bu ustaas gi ma ko wax. Loolu laa wax, doo fi gis dara. Ndax fa làkka maa qudrati yi qudratan, waxal làkka maa xayaati yi xayaatan, wa maa dumta tara li nafsika shay'an mimma zakartu, fa anta fi nawmil xaflati laa tatlubuhu. Kon yow sàkkoo Yàlla, huwa moom doona tëlëb Yàlla moom, Yàlla kenn du ko sàkko. Kon nag sàkkoo Yàlla, yow sa bakkan ngay sàkkoo, waaye sàkkoo ko. Laa tatlubuhu, kon wa huwa moom doona tëlëb bi. Wallub na nga sàkku a taxqiiqa taxaququ taxqiiqa wujoodika. Xam nga looy sàkku? Yow sa dëgg-dëgg xam ngi fu mu dëggoo xéexée. Kon na nga dem ba dem dëgg-dëgg xam kon sama dëgg man kay xam ma fi dëgg-dëgg xam ngi kay moom da nga fi dëggoo. Mooy li ma la kon ne da ngay def taaxuq. Ah, gis nga lii nii man daal dëgg-dëgg li ma leen di wax nii, su fekkoonte ni mën naa leen wax niñ ko waxee ak niñ ma ko waxee, waaye dëgg-dëgg lii mooy taaxuq. Tey tey rek gis nga fi ne nii xaqiiqa yi danga leen di dàq. Gis nga ba nga dikkee ah ci fa nga xamante ni mooy sharia, na nga fa taxawee mooy wilaaya saayir ga, na nga fa taxawee nañ la ko waxoon démb. Nga xam wilaaya saayir dafa am wilaaya saayir na waa bu amee lan la, da nga am huddan, da nga jub, da nga am taqwa. Xam nga loolu ñett yooyu nga soxloon fële. Ba nga fa bàyyi ko nga dikk nag ba ca tegee da nga am dëggu, da nga setal, ah da nga jeex, da nga jeex tàkk. Foofu nga koy jeexale ko nag. Soo dikkee nag fële nga def looy def taaku ngay dëggu, da ngay dàq xaqaayiqi, dàq xay maarif, xay xuruusul xaqaayiq yaa ngi ko doon dégg. Boo dikkee da ngay dàq xuruusul xaqaayiq, xaynul maarif yaa ngi ko doon dégg. Boo dikkee da ngay dàq xaynul maarif, maarifa ya ak ka leen coiffé, xaqiqa ya ak ka leen coiffé, boo leen dàqul bëgg a dem ci xàqu doo am taaxu. Yow kon nag lii la wax nag, ndax lii man koo amee ci ay temps yu ma amee temps bokk, waaw bu ma amee temps déglu dërs yi, su ma amul temps def nga loolu ay caax moo tax caaxaan yi bari na ba tey. Wallu na nga sàkku taxqiqa wujjoodika maa wujjoodi. Kon nag boo demee ne man daal dëgg-dëgg man nag man kon xaw ma fi ñaari wujjood man fe nekk. Kon nag laa tajid doo fekk illaa huwa allahu ahadun. Li nga fi wax fi nga fay fi nga jeex de, waaye bi bàyyi moo xam kii moo xam Yàlla. Soo demee ba xam ne sa wujjood bi am fi doo fa gisee lu may huwa allah mooy laahu, laahu ahadun la, allahu asamadun lam yelit, gisuma lu génn, walam yolat amul loo xamante génn ci moom, wa da nga ya walam yëkk loo ko fan ahadun. Gis nga fii nii fa ngay jeexalee. Kon nag li ma la wax nag, kon nag sóoratu ixlaas foofu ka nga ixlaas foofa ngay paree nag. Ndax lii kon nag bii tawhid, ndax sóoratu ixlaas waaw dana setal ka nga xamante Yàlla dañ ko setal. Boo déggee fii Yàlla mën koo setal, dafa tax bay set. Kon nag ba nga dikkee xam nga loo mën a taxaw fii, da ngay xool xool ba nga naan laa ilaaha illa laa ilaaha illa ba mu yàgg nag nga ne pat ba dàq ba xam ne wujjóot sa wujjóot du amul. Kon nag xam nag laa tajidu doo fi yëg dara lu may nag foofu nga dégg xul waxal ne huwa huwa allahu. Xam nga yow ba tey yaa ngi foog ne yaa ngi xàgg ci ak huwa nag lala xàqu laahu huwa la làqoo. Nga ne moom moomu moom moomu nga xàgg si moom moomu allahu mooy laahu. Ah yow mën naa ci laahu de la huwa ci nga yem, huwa moom huwa moomu allahu mooy laahu. Ah ñaar nga ma ne ahadun kenn la kat. Nga ne allahu laahu azaman moom nga di kër liit. Yow yaa ngi doon wëree la nga ba bëgg a dee, man nga fee gisul laaw. Nga toog fii na naan kii neexel neexel mën naa dugg fii. Nga ne ah Waaw, kon nag 7 milliards yi fi nekk, mu ne lam yëlit, génnewul dara. Ah, walam yoola kenn génnul ci moom. Loo ko fan am benn ndaw, benn nawle bu génnee ci moom taxaw ne Yàlla, Yàlla ak man amul fi de. Moom génnewul, taamu génne ci moom taxaw di ko def nawle. Walam yëkkul loo ko fan ah, ndax suratu Ixlaas kon ndax mooy saar wi? Déedéet, dangaa war a dem na ba nga xamante ni fooy suratu Ixlaas dëgg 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 dëgg. Yàgg naa la ko jàll jàng laa ilaha illallah, moom laa martaba ba lay setal. Suratu Ixlaas martaba bi nga xamante ni mooy huwa bi lay setal. Ah, kon nag leetaru bii nga xam ne mooy question bi ubbee leetar bi ak ki ko tontu Mouhamadou Misri, leetar baa ngoog. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, doy na sëkk.